Jubilé bi unité 14 la ma fekk parcelle Ma toog, gars yi ay booy ñëw, grand ci koñ bi nga dëkk, dëkkuma Parcelle, Pikine laa dëkk, mais il fallait ma ne leen waaw, ñu ne ma maire bi fan la dëkk, man ban maire, ñu ne ma kiñ fal maire bees, ma ne leen xamoo leen.
Ñuy wër kër maire bi.
Ñu bëri xamuñu dañoo fal noonu.
Ah, ok.
Man de suñu meeru dëkk bi falu na ay weer ci kanam.
Mais loolu dina changer de.
Buñ nee ma kuy seen maire, ma wax leen Bàccili ka fa nekkoon te yàgg fa. Samba Bàccili. Man moom meeru Wakaam, man Samba Bàccili rek laa ci xam. Samba Bàccili comme, mais loolu dafay am.
Dafay am.
Tu vois, yenn saa nga dem ci quartier boo xamante ne nii ña dëkk ca quartier ba, boo leen nee kuy maire, ñu wax la maire ba fa nekkoon y a 20 ans parce qu'ils ne connaissent pas leur nouveau maire.
Xamuñu ko.
En tout cas man Samba Bàccili rek laa xam.
Mais nag dina changer de Municipal yi waaw.
Non, dafay changer, dafay changer parce que nit ñi, gars yi dootuñu leen tànnalati maire parce que gis nañ ne maire yi ñu leen tànnal yëpp dañoo voté ndax bëgg Sonko, ñu voté leen.
Ouais, ça va changer.
Catastrophe lañ nekkee seen ñoom maire yi sax instant bi yàkkamte nañ élection jot.
Élection jot, waaw.
Borom géejuwaay moom fi mu toll yàkkamti na élection jot ba mu delloo mbir yi.
Eh, bàyyil borom géejaay ndax borom géejaay bëgg ca télé ak rajo yi léegi.
Waaw, moo tax ma ne la yàkkamti na élection jot ba mu delloo mbir yi, delluwaat ca la mu mën, la mu xam. Xalaa.
De attention mun na
Alaa yi tëjal ak tijji la.
Mën na gañewaat ah.
Ñu jël mairie bi jox la nga affaire bi diis gann ci moom, pelouse sax mënu koo indi géej waay.
Bàyyil jàmbur. Bàyyil sama mag Sama mag ji jàmbaar la.
Mën na, mën na.
Non, sa mag ji kay, yow sa mag ji pelouse sax mënu koo indi géej waay.
Bàyyil jàmbur, jàmbaar la, bàyyil jàmbur.
Mën nañ ko Mën nañ ko remake.
Ah.
Mën nañ ko remake, doo xam de.
Kat dadul présenté wu bañ koy remake.
Bàyyi leen jàmbur sama mag ji daal.
Moom xoolal Bu géej waay yëpp àndoon ne ko kaay présenté wu, danaan yéen bëggu leen.
Ma nga ma nga ca seenam nga, ma nga ca beneen kër ga. Waaw, jeex na moom léegi moom ci loolu la gën a jublu.
Mais en plus Géejawaay sax dafa nekk fu méttee méttee métti. Géejawaay moom buñ ma joxoon maire bi sax ma delloo avance. Ndiaga.
Géejawaay defoon na ay jéego yu am solo.
Alioune Sall.
Bi fi Alioune Sall nekkee.
Non, non, il faut reconnaître que quand même.
Parce que Alioune moom, waaw.
Il faut reconnaître que quand même Aliou a beaucoup fait pour Guédiawaye. Aliou Sall, dëgg rek la Yàlla bëgg. Il a beaucoup fait pour Guédiawaye. Jàmbaar la, dooleem fekkewu ko, poosam fekkewu ko, coonoom fekkewu ko. Am na ci yu bëri sax dañuy foog na ne Macky Sall moo ko ci jàppale, mais Alioune poosam la daan jël di def ci mairie bi. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Xam nga mairie ville dafa metti, xam nga lu tax? Et Ahmed, difficulté yu muy am da nga koy comprendre parce que xam nga lu tax? Acte trois décentralisation dafa rey ville yi. Donc pour nga am ressource bi lay mën a may pour nga liggéey, ça pose problème parce que lépp dañ ko jox communes yi nga xam ne léegi dañ ko tuddee ay communes de plein exercice. Mais villes yi, xoolal villes yi ci au Sénégal yëpp, c'est pas Ahmed kese de, mais villes yi au Sénégal yëpp, est-ce que gis nga ville boo xam ne mi ngi yëngu ni nga jàppee ne war na ko mën a yëngu? Parce que dañoo am difficulté sur le plan des finances pour mën a au moins teg ay acte ak mën a liggéey, mën a leneen ak leneen.
Mais nag problème mooy maire ville yi pexe.
Waaw.
Pexe moom moo koy yoree.
Xam nga loolu
Doo wax ni état bi doo def nangam ay pexe. Ñaareel ba nit lu muy laaj da ko war a xam.
Waaw, non, xam nga bañu Bañu ma loolu.
Xam nga ñoom ñu bari dañoo defoon ni maire bi boo ñëwee, chiffres yooyu ngay dégg dafa nekk ci benn armoire ci bureau maire, ngay tubb di régler ci say Ñu bari nag loolu leen
Waaw, loolu la woon. pensé que argent, xaalis boobu noonu, y avait une manne financière boo xamante ne nii mënoon na la dimbal.
Soo ñëwee gis ne.
Mamadou mii mën nañ koo teg ca mairie bi.
Waaw.
Guédiawaye bi.
Non, mairie ville Guédiawaye. Non, non, non. Non, moi je suis pas intéressé, franchement. Oui, peut-être joxe sama xalaat,
C'est-à-dire boo ñëwee nga gis ne sawaay mairie bi kat am na ay difficultés. Mais da ngay def ay pexe, da ngay dem bitim réew, dem wuti ji ay partenaires. Da ngay def comme Ameth Ndoye nu muy def.
Ay coopération.
Dem wuti ji ay ambulance, dañu koy may. Nga dem wuti ji ay ambulance, dem wuti ji ay kii, dem wuti ji ay coopération, dem Lille, dem Monaco, dem feneen ak feneen.
Partenariat.
Mais yooyu noonu en fait dafay doxal, dafay doxal, dafay doxal.
Am na mairie yoo xam ne ay jàmbaar ñoo ngi liggéey, ñoo ngi liggéey.
Waaye saa waay toog ci sa mairie bi, boo xëyee dem rajo.
Ñoo ngi liggéey.
Guddee nga dem tëddi kër, kenn xamul ban heure ngay jaar mairie.
Day ut lu mu yóbbu mairie ba, bàyyi jàmm yow tamit.
Ah, moom moo yow it.
Waaw, day ut lu mu yóbbu mairie ba, mais moom moo bàyyi
Aïcha.
Non, c'est-à-dire Man nan ngeen mën a xool, man nan la waa Guédiawaye mën a xoolee Ahmed Aïdara rek def ko maire? Man sama problème la loolu.
Mais amul benn problème.
Yow Guédiawaye nga dëkk.
Mais nag yaakaar gu rëy.
Waa léegi yow.
Moom yaakaar gu rëy.
Bàyyi jàmbur.
Mais Momo sax dama jaaxal.
Bàyyi sama mag ji.
Guédiawaye setoon na, Guédiawaye léegi amatul.
Mairie Guédiawaye lu ci yoonu mairie bi?
Guédiawaye tali yi ñu pavé woon léegi Guédiawaye léegi. Maanaam
Ma nga doon pavé de, bàyyi jàmbur nag. Non, moom tu n'es pas bàyyi.
Non,
Ahmed def na la mu mën.
Non, ah.
Ahmed def na la mu mën.
Non, nan ngay gisee Aliou Sall di tànn Ahmed Aïdara?
Xañ na
Man daf ma, en fait man daf ma yéem ci waa Guédiawaye ba tey.
En fait aspect social, parce que apparemment da leen doon dimbali avant.
Ahmed kan la doon
Oui, il a beaucoup fait sur le plan. Oui, balaa mu doon falu, il a beaucoup fait.
Kon de ba mu faloo mënatu, defatu ko.
Waaw, mais non, parce que doole poste ga moo fa newul rek, mais loolu garaawul, loolu dara.
Est-ce que bëgguñ ko def Assistance sociale
Mais la mu am sax nag mi ngi cay def, mën a dimbali ñëpp, mën a dim xaj na dajul ñëpp, mais mi ngi dimbali ñëpp, mën a dimbali.
Baax la rek, daa mënul rek.
Aïcha.
Mën na ba bëgg a dee.
Def nañ le tour. Ahmed daal, xam naa assistance sociale dañ ko bëggoon def, juum def ko maire.
Bàyyil sama mag ji, jàmbaar la.
Je l'aime bien nag. Est-ce que xam nga bi ma ñëwee Oxygène, bi may def revue de presse, bi may commencé en 2014 à la rajo Oxygène, revue de presse laa njëkk a def avant may def journal.
Waaw.
Ñun ma del déglu Ahmed Aïdara. En fait moom ci moom laa jàngee man revue de presse. Moo tax ma sañ ko wax lu ma neex.
Aïcha, je pense qu'on a
Sama mag ji, maa ngi koy nuyu bu baax.
On a fait le tour de l'actualité de ce jour, mais très cher, ah.
Mère, da ngay mel ni Ndoye Bane, sama mère bi.
Ndoye Bane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom dafay seetaan émission bi.
Ndoye. Waaw, Ndoye day seetaan émission bi. Mais Ndoye Pire bi mu ñëwee Pire, amul benn marge de manœuvre.
bi la.
Man dama gëj ay Pire parce que dama fa am turandoo, sama turandoo dafa nekk. Ma toog benn bés rek, ma dem Pire, ma fekk fa ay terrain, fekk fa ay pavé, lu ma xam ne mosuma ko gis Pire, fekk fa mu électrifié yenn koñ yi nga xam ne mosuñoo am courant. Bi ma ñibbisee, ma woo ko téléphone, ma ne ko: "Mais monsieur le maire, yow fan nga jëlee xaalis?" Mu ne ma: "Samay pexe rek." Ma ne ko: "En fait man waaw, man sama problème mooy yow."
Mu ñëw quoi.
Ma ne ko: "Sama problème mooy yow nekkoo maire, nekkoo député, c'est-à-dire gisuma la ci gouvernement bi, gisuma la ngay ànd ak." Mais mu ne ma: "Non, damay dem bitim réew di wuti. Di teg samay pexe pour mën a parce que mairie bi lañ ma dénk, dénkuñu ma feneen." Mu ne ma: "Tey bu ñu ma joxoon beneen poste de responsabilité bu dul mairie bi, damay bañ, parce que dama taxaw pour liggéeyal mairie bi." Sa maire noonu lay mel.
Am yitte.
Am yitte.
Maa ngi nuyu suñu maire ba Ousmane Diagne, maire Thiès Est. Ku am yitte la. Boo ko woowee jot ko.
Tey moom Émission bi da ngeen ko bëggee jeexalee ay waxi maire.
Wala nga mel ni Ablaye Diop. Ablaye Diop ginnaaw raay 2002 la gagné mairie bi, 2002.
Moom mooy inamovible.
2002 la nekk maire ba suñu jon yàllaay tey. Waa koñ ba ñu ngi naan waat nan Ablaye Diop na nekkaat candidat. 2002 ba tey mooy mu ne la
Nuyul sa maire Ndiaga, rapidement.
Ma ne maa ngi Monsieur le maire.
Nee na nga nuyu sa maire.
Ah, ku ne nuyu maire am rek.
Waaw, bàyyi mu nuyu sama maire parce que mooy sama maire zone di Ousmane Diagne, maître Ousmane Diagne, maire Thiès Est. Waaw, maire, waaw. Vraiment mu doon ku baax koo xam ni may wax ni nit ñi yëg la ñu soxla. Buñ la woowee jot la, wala buñ la messager nga tontu leen. Te yooyu vraiment, te tamit moo ngi def effort, effort, effort boo xam ni man xam naa ni moo ngi def effort bu rëy ci Thiès Est. Ousmane Diagne, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Man nag waa mairie bu Wakaam, bu dee ñu ngi may seetaan, nañ ma message tam turu maire bi man moom.